Salaamaaleykum mbokk internetu 11 News, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu fan leen daan nuyoo ci rek. Tey nag ñu am mbégte si li nga xam mooy émission Yaay Buzz, dalal kenn si artistes yi nga xam ñu ngi si Sénégal, di doomu Diourbel, jóge fa nag ñëw Dakar, commencé def marchand ambulant. Noonu nag Yàlla def na nag mu dajeek l'artiste Zula. Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla xare ko àjjana. Un an déjà mu génn àdduna. Donc Zula tamit proposé ko ni ko: yow mi, sa talent bi ma gis, war nga mën a bokk si li nga xam moom mooy Superstar. Dugg na Superstar ba gagné ko. Donc après également jot na fi génne single Mbëggeel Xebaate. Voilà, donc son nom c'est Bass Indo. Bass Indo nag, Indo bi topp na ko, doomu Diourbel la, ndaanaan la. Bongo bi également tamit ay na ci. Dañuy waxtaane lépp, tout dans l'ensemble dinañu waxtaane lépp. Xam nga nag li am solo tamit moom mooy lan moo tax mu raaroon, dinañ ci wax. Waaye ñëw na ak single Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, dinañ ci wax. Waaye tamit ñu wax ci projet yi. Bass, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax, namoon la lool, di la wax salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la bëgge, di siyaar ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy suivre, duñu seetaan, di am mbégte tamit ci dalal bi nga ma dalal, ndax yow ba nga ci dalay jàpp du tey, yàgg na lool lool lool. Nga nit ku baax, yàgg ma encouragé, yàgg ma jàppale ci côté yu baree baree bari. Di kontaan daal tey ci sama teewaay fii, ndax mën naa ni sama kër laa ñëw.
Dëgg la.
Di nuyu tamit waa àdduna, di nuyu fu ma jugee, fa ma dëkk muy Jurbel, di nuyu tamit waa Ndakaaru, muy fa ma dëkk dafa yeewoo, muy Kolobaan, Asalem, Kasoor ba Mariste, bàyyiwuma fenn daal, maa ngi siyaar ñëpp ñëpp daal.
Lan moo la jëlee woon Diourbel nga ñëw Dakar? Njaay mi moo la indi woon?
Waaw, ba may jógee Jurbel nag di ñëw Dakar, mën naa ne dama doon ambulant, marchand ambulant, di wër di jaay. Après liggéey naa fi sax jémbe, ñu dem ba benn instant jémbe bi doxatul. Man ma ne daal damay dem daal ambulant ji daal. Ci laa commencé di ambulant, di jaayantu, damay dem Sandaga di jaay, damay dem Centenaire jënd ay bagages, di wër ci koñ di jaay. Yàlla nag def may wayantu di wayantu ba yooyu daal mën naa ne moo gën a yokk tey daal ma nekk ci milieu showbiz.
Indo bi fu mu jógee?
Indo bi nag dama nekk xale, amoon sama benn jabaru mag bu jugee Dakar ñëw sëy si Jurbel, ñëw nag bëgg indo lool. Xam nga rek xale moom buy dégg dara bu yàggee bu ko minee da koy fowe. Léegi nag mu koy teg, may toppaat ci woy nag di ko woy, ñu may may ay 100 francs, ku nekk di ma xëcc ci kaay woyal ma, dëkk da nga mën woy bi, da nga mën lii. Loolu daal moo indi Bass Indo bi ba tey, macha Allah, mooy loolu.
Su ma la déggee, cay jaay moo la jëlee Diourbel indi la Dakar, ngay ambulant di fortaatu. Mais talent bi, c'est-à-dire way bi, ndax Diourbel nga ko commencé wala Dakar nga commencé way?
Ba may nekk Jurbel nag, mën naa ne dama doon foo, xale laa boobu, woyu ma woon.
Boobu wayoo.
Damay su ma déggee indo yi ma doon foo nii, mais sama papa boo ko gisee wala mère après daf may dóor. Mais waa di ma ko tere.
Di la ko tere.
Mais ba may jógee Jurbel, ndeysaan, boobu dama daw, parce que dañ may boon daara, après mu ñëw ñu bëgg may boot daara, ma daw nag ñëw wàcc jàmm gën ci sama benn frère bu naan Taala ak Bas, maa ngi leen di nuyu. Léegi ñu ngi Italie. Dama nekkee ci moom nag, ndeysaan, buy xëy yóbbaale ma Kolobaan, jëndal ma ay mbuus, may jaay poor. Su may jaay poor ba heure wàcc, ma ñëwaat Kolobaan ànd ak ñoom wàcc ñibbi jàmm gën. Maa ngi profité di ci nuyu waa tableau xarim kër Baye Assane Mbaye, foofu laa njëkk a wàcc. Ba ma demee ba jamono dox, ma ñëwaat Kasoor ci sama frère Fallou nekk Mbéyeen, ñu nuyu waa Mbéyeen ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax, ndax ñoo ma dalal.
Ñoo la dalal. Nga commencé way si Inde bi, di si fort, di si way, di wayantu, mu neex la lool, waaye tama commencé neex askan wi. Sa digganteeg Zula, ki xam moom mooy Assane Mbengue de son vrai nom, lan la? Naka ngeen xamante?
Waaw, Pape Assane Mbengue nag sama xarit la woon, muy nit ku baax, Yàlla boole ñu tey mi ngi ci dëgg, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, fa mu jëm dàqal ko fi mu jóge, te ñim fi bàyyi suñu borom meleen xolub muñ, te njaboot ak ñim fi bàyyi suñu borom def ci ñoom barke ban teral seen maam ak seen yaay.
Amiin yaa rabbi, allahumma amiin. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Parce que Zula danaan ñëw di ma fréquenté, parce que dëkkoon na Asalem, ay ñoom Dipin si soxo, ñoom bii bi ay tëggkatu jéeme, ay waa Mama Africa. Léegi sax ñi ngi Finlande, ñi tukki nan.
Ndeysaan.
Léegi nag bi ma tuxoo dëkk kër jabaru Fuumalaan, Zula danaan ñëw di indi gitaaram. Li may wax Dipin bu ko déggee dina xam ne dëgg la. Su dikkee ñuy wayantu, teg ataay di wayantu, ba benn jour mu ne ma: booy, am na benn concours bu ñuy jàllale ci télé bi, te mas ñoom dañ cee inscrit bokk ci.
Ma ne ko incha Allah amul benn problème. Yàlla suñu borom def nag inscrit ci bokk ma ci bokkee koroog ñu ko éliminé, ma nekkoon nag ko am talent, ni ko mën a way, mais xam nga ko affaire concours mën nga bañ a dàq way nit, mais des fois sens bi ko may ak ni ñu xam ne tamit ñooy taxaw di mën ak yooyu. Koroog ban ko éliminé ndeysaan, ñi ma bokk la nekk su ci jóge ma li wax dëgg la, may jooy.
Ndeysaan.
Bi may jooy mu ne ma Bass tooguma ndax yaa ngi fi. Ma ne ko incha Allah dinaa xeex xeexaaleel la. Xam nga alxuraan day faral di wax qulul xaq walaw kaana muran, donte dañ lay rey waxal dëgg, te nit ki bu làkkoo yaakaar naa lépp loo koy waxal rek dafa war a nekk dëgg. Parce que Zula dañoo dund lu baree bari. Yàlla def bu Superstar jeexee ñuy dajee ci benn restaurant bu naan bu nekk Liberté 6, fa la ñu nekk chaque guddi chaque guddi. Su ma daan wooye samay nit ñu baax ñi fay ñëw ak samay géer, moom day toog rek, fi mu toog rek lay toog. Ma ne ko yow xanaa doo géwal, xanaa doo artiste?
Waaw.
Non booy woyal rek, yow woyal rek.
Te géwél la.
Waaw, te géwal la, mais dafa discret, dafa bari kersa, dafa yaru, nekkul nit koo xam ne daal day continuer di dund.
Waaw, dëgg la.
Boo ko gisee da nga xam ne kii nitu yàlla la, ba pare nit ku bari kersa la. Te macha Allah mu gëmoon boppam. Sula civilisé, bëgg li muy def, gëm ko, man ko. Mais nag suñu borom moom lu mu dogal rek amaana xëy na mooy li gën, ndax demam ñëpp la metti.
Bi nga déggee demam, noo ko déggee ak ni bi nga ko déggee lu mu la def?
Non, bi ma ko déggee nag yàq na sama tabaski, parce que période boobu sax sama nijaay dafa décédé France, ban indi ko bi muy ñëw ci kees lañ ko gisee.
Nga boole ñaari naqar.
Waaw, yàggul tuuti rek, jour bi ma demee Diourbel ba essi, sama benn jigéen bu tudd Oumy rek woo ma di ma laaj ndax Zula dafa décédé. Waaw, di ma ko laaj, ma ne ko na ma yëgu ma ko, maa ngi doog a essi Diourbel ay 4 heures du matin, 5 heures, ñu ne tabaski suba la.
Te boobu yow yëgoo? Suba.
Léegi après xam naa bu ma ko wax carrément, mu may laaj, ma ne ko non Oumy bàyyi li ngay wax. Mu ne ma ah Bass Zula dafa décédé. Ma ne ko déedéet, rek ma commencé jooy.
Ndeysaan.
Ma ne ko Zula décédé wul de. Après ma génn may xool statut yi, ñëpp di ko dugal. Après ñu dugalaat naan deewul, ñi naan deena, ñi ma xam ñëpp nag jege nañ ko, ma leen di woo. Ku ma laaj nga ne ma ah yàlla def na di gën de.
Ca.
Mais moment boobu moom nekkoon na moment bu metti metti lool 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 ci man. Wallahi lazim mënutuma nelaw, sama xol naqari na, tiit naa, parce que koy nekkal chaque jour semaine boobu yëpp ngeen di nekk maxi foot, nga ñëw julli si, moom tamit mu tàggoo day julli ji, suñu borom moom ko ci yoon bi, nga xam ne yàlla rek ay buur.
Ndeysaan, ndeysaan. Mais Bass, dañu seetlu ni da nga gaaw a jooy. Loolu moom ñi ko wax bare dañ, ñi la jege tamit dañ koy faral di wax. Loolu lan la?
Loolu nag mën naa ko jàppee xol bu rafet, parce que sam papa yàlla na ko yàlla yërëm, yokk ay leeram, moom noonu la meloon. Dañ daan toog di seetaan sax théâtre bu triste wala dara, nga gis ñu làqatuñ di fomp ay rangoñam, parce que jooy nekkul loo xam ne da ngay bëgg a jooy rek jooy.
Déedéet.
Suñu borom mooy def ci sa xol. Tey mën nga am loola naqari, nit ñi di la gis ngay ree, fekk yaa ngi koy jooy ci xol.
Ndeysaan.
Mais mën nga am loola naqari nga koy jooy ni nit ñi di la gis xam ne yaa ngi jooy, parce que jooy nekkul lu neex, kenn bëggul di jooy nit di la gis. Parce que man tey su ma jooyee pour ma siggi xoolaat nit ñi damay rus, damay am kersa. Mais xëy na des fois xol bu rafet dal na ma démb rek almadi, ma ànd ak samay xarit ñu dem toog salaato, mais bu ñu toogee ma gis dugg beeg génn bi di gis yoo xam ne day doy waar. Après am ku ñëw tiim ñu di wax naan ma yaay Bass Endo ak melokaan bi mu yore yooyu, ndekki moom ndekki mënutuma ko àggale rek, sama rongo ñu sotte ko.
Rongoñ sottee.
Ñi ma toogal di ma laaj nag lan laay jooy, fekk maa ngi àndoon ak saf na neex ak Vieux Ndiaye Olela bi woy.
La doon jooy?
Dafa am benn jigéen ndeysaan ñëw daal ak melokaan bi mu mel di wax wax yoo xam ne daal xaw na daw yaram, xaw na doy waar, nga xam ne nu waay mel rek suñu borom la neex.
Ndeysaan.
Moo tax nañu góorgóorlu ci baax te maytu ko yenn yi, surtout alcool.
Voilà, mi ngoog. En tout cas sunu invité de tey si Yaay Buzz di ki nga xam mooy Bass Endo. Gars yi namoon nañ ko nag. Bass, gars yi namoon nañ la de. 2009 nga defoon li nga xam mooy xebaate mbëggeel. Donc depuis boobu mu amoon benn absence. Lan moo waraloon absence boobu?
Waa 2009 laa génne xeebaate bi ma paree ci Superstar rek. Après suñu borom nag defoon mu nekk lu neex ñëpp, macha Allah, amoon succès lool. Mais après xam nga aar dafa dem ba après kenn comprendre tul, producteurs yi bareetul, aar bi doy na waar, jaxasoo na. Après tamit liñ naan boo xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jugewaat. Ma def recul, toogaat, xoolaat, gën a yokk sama inspiration ba macha Allah daal, parce que dafa metti. Li gën a metti nag mooy suñu borom am lu def ci yow nga bëgg ko wone, Mu metti lool, amoo moyen bi pour wane ko, day difficile. Mais su Yàlla defee nga gëm sa bopp, bañ a xaar di ñeme rek, suñu borom mën na laa dimbale. Parce que ma mosoon toog ak ndeysaan sama benn grand Pape Diouf, mu ne ma: "Booy, talent rek doyul." Mais wax ba ma waxee talent rek doyul, comprendre ma woon.
Comme doo comprendre lu mu wax.
Mais ba mu ñibbee laa xam ne talent rek doyul. Parce que tey boo mënee woy lool, yor say test yu riis, war a dugg studio, war a fay musiciens yi, war a boo enregistré pare war a def sa clip, war a wut yére yu baax sol ko, wala woo ñu rafet ñu bokk ci loolu lépp. Ci laa doog a sama xel ci la doog a dem nag ci la ma Pape Diouf waxoon, talent rek doyul.
Jàppale bi, moyen bi, chance bi.
Léegi nag après nag ci laa xawoon toog daal, demoon naa sax banaan est-ce que man duma bàyyi di dugg ci njaayantu bi. Des fois ba bëgg a bàyyi, des fois ma yor sama xaalis yónnee sama benn cousin Baye Cheikh Gueye bu nekk Turc, mu yónnee ma ay bagages, ma dem placer samay nit jaayaat.
Ah, demoon nga ba découragé ba bëgg bàyyi way.
Mais nit ñi dañoo yërëmul kenn, lépp ma ko ba xaalis ba dem. Mais après ñi la bëgg gëm la te nekk ak yow nag, xam la bu baax, xam ne am na lu nekk ci yow, dañuy bëgg yow nga wane lu nekk ci yow, danaa la bul bàyyi parce que am na lu nekk ci yow te boo gëmee gëmaat.
Ñan ñoo lay wax am nañu nekk si yow? Xam nga Sénégal dañu bare ñi nga xam dañuy jayaate, xëy na xamuñ dara sax si musique wala si way, dañ la wax da nga mën a way. Yow ñan ñooy lay faral di wax ni da nga mën a way, Bass?
Xam nga tey suñu borom bu defee nga am jaar-jaar, jaar ci concours bu mag bu naan superstar, mais pay fu nuyu Pape Cissé, suñu borom def nga jël ko te Sénégal gépp doon ko xëccoo, même boo mënul tamit am na lu tuuti nekk ci yow. Te ku ci mel ne ay ñoom Pape Cissé boobu maa ngi koy nuyu bu baax, jugul ci di ma encouragé ci jàppal ci dina baax ci côté yëpp nag. Ku ci mel ne Jibi Diop, ku ci mel ne Baye Sall, ku ci mel ne Alain ki ma àndal sama frère sama xarit, ku ci mel ne ñoom Bass Loum, ay nit lañ yoo xam ne léegi sénégalais yoruñu noppi dof, ñëpp a xam lu neex, ñëpp a xam ko mën a way. Ndax da ngay toog ci milieu wala ci jataay dégg ñu naan diw ak a mën a way, wala waaye diw woyul dara. Léegi nag yow boo toogee bala ngaa woyaat di nga xoolaat sa bopp, ba boo woyee ñoom buñ demee dañuy toog naan diw ak a mën a way, dinañ la ci boole, dinañ ne ah pourtant sa waay ndaanaan la. Léegi nag ñooñu di la encouragé, moo tax même bu fekkee sax yow mënoo, da ngay bëgg a góorgóorlu ba def loo xam ne di nga leen satisfaire quoi.
Satisfaire. Tolof tolof bi am na lu dal sa kaw yàggul, xëy na mu am lu mu def si sa carrière. Duñ si dugg lu bari, duñ si xuus lu bari parce que daanaka commencé wax nga si lu bari, mais nan nga dundee loolu? Loo dundee li nga xam ni nattu la, ñu jàpp ni nattu Yàlla la?
Waaw, nattu Yàlla la, parce que yaakaar naa ne àdduna boo ci nekkee baaxal rek. Rasulullah daan na ko way, nee na baaxal rek, parce que waaw ndeysaan booy na ay morceau yu riis yoo xam ne album bi sax génnagul, album bi sax génnagul, mais tam morceau yëpp pare na.
Baax baax moo sam boobu on se rappelle. Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan.
Kon sant Yàlla rek. Boo baaxee bokk fu baax, am waajur yu baax, nit ñi xame la baax, lépp lu dal ci yow rek da ngay sant suñu borom. Parce que li dal ci man dama la koy tojal, prison la, ma def fa 12 fan. 12 fan yi nag ma am ci lu ma jàng ci foofu lu bare bari ci àdduna, parce que fekk naa fa ay nit ñu baax, mën naa ne sax ay nitu Yàlla. Fekk naa fa tamit ay nit ñu doy waar ñoo xam ne tey seen xel nekkatul ci doy waar, mi ngi nekk ci baax.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg bi suñu borom tamit defee ma am jaar-jaar boobu muy tolof tolof bu metti, nekk lu ma bett, nekk lu doy waar. Samay nit taxawu ma ne kii kat duñ ko bàyyi fee du place am, parce que kii ban ko xamee ba tey ci jom lañ ko xamee, ak fulla ak fayda ak nangoo liggéey ak lu mu wax ne sama yaay. Man àdduna dara ñoruma, du sañse, du taar, du dara. Xam lu ma ñor? Naa teral samay waajur. Sama papa génn na am na, sama yaay laa dese, mais naa ko teral ak samay mag.
Kon su ma la déggee, ñi la si génne si tolof tolof boobu mu doon problème mu xaalis, say nit ñoo la si génne.
Samay nit ñoo ma ci génne, ñoo xam ne amaana sax ci milieu comme dem restaurant toog reer waxtaan, ñu ci bari foofu laa xamante ak ñoom. Ku ci mel ne Jibi Diop, Baye Sall, ku ci mel ne Murit, ñoo ma jàppale, ak Pape Cissé bi nga xam ne moo nekkoon superstar.
Ndeysaan.
Affaire bi sax nag jeexagul, parce que mën naa ne des na lu ma fa war a dolli, mais Yàlla baax na.
Ah d'accord, li nga war a rembourser des na.
Parce que war naa wax ni mu demee, war naa expliquer lépp ba nit ñi mu gën a leer ci seen bopp. Parce que am na loo xam ne bu dalee ci sa kaw da lay def góom, day nekk ci sa xol. Du dee da nga ñàkk gëm Yàlla de, parce que Yàlla mooy dogal, te ku ci nekk li la war a dal jiitu na la avant ngay juddu.
Dëgg la.
Mais boo nekkee gor, bokk fu baax, nekk bañkat, doon jàmbaar, am na loo xam ne bu dalee sa kaw, barke Sëriñ Bamba dalay jàpp. Mën naa ne Foofu jàng naa fa, sant naa ci Yàlla, parce que moo fa génnee laa man def dara. Mais billaahi wallaahi taalaahi, daf may gunge ba léegi, am na lu def ci sama xol.
Mais doo ñu may wala nga wax ñu tuuti rek si nu mu demee, ma ñëwal si nu mu demee, parce que man am na interview yu ma seetaan, mais da nga cof nit ñi mënuñu yegg fu ne. Mais tey jii lan nga mën a wax, leeral askan wi ñu xam ni lii moo la dal te nii la la dalee, voilà, ba lii fekk la ci.
Li ma dal, xam nga nattu la. Te comme que dama nekk ci yoon, te des na tuuti, jeexagul. Parce que bi ma nekkee ci nattu, maa ngi gërëm waa Colobane, taxaw nañ ci taxaw bu rafet. Ñoom Koya, ñoom Sali, xaritu Baa mi Fall, ku lim juum. Ñoom Bas Loum, ma Fatim, sama yaay mama Awa Yombe. Ah, ñoom Massa Thiam, kenn lekkatul, kenn naanatul. Ba ci waa maquette bi sax dañ doon def seen alal ci man, ndax xam nañ ma. Te dinaa ci wax. Xëy na nag wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te fekk ñoruma. Te dama am ay kilifa, am ay conseil. Te nit ki mënul di la jàppale ci yu bari, ne la bàyyil ma lii, bul ci wax, bul ci def. Boo ci defee danaan kon joxoo ko la mu moom. Mais nag am na loo xam ne tamit ñoom dañ koy moom, mais yow tamit danga koy moom.
Yaa ko moom.
Te tamit xam naa ne dina war na leer te dina leer. Parce que ki ma def jëf jooju sama xarit la.
Sa xaritu benn bakkan.
Sama xarit benn bakkan la. Ñu bokk dëkk Jurbel, suñu kër yi dend. Yaa ngi dégg?
Voilà, gis ngeen vidéo bi, en tout cas une très belle vidéo, mais chanson bi également tamit doy na waar, parce que Bass kenn xamewu la si air bi, gars yi air Inde bi la gars yi gën a miin, bongo bi la gars yi gën a miin. Tey nga fël fii, liggéey la, yaa ngi wax Pape Cissé am na lu mu si yokk, am na lu mu si def. Mën ngay wax ni nga réaliser li nga xam moom mooy déjà le morceau, waaye tamit vidéo bi.
Waaw, man macha Allah, Yàlla daf ma may loo xam ne dama ko ciy sant. Ndax su ma toogee fii léegi lu ma bëgg a xalaat pour woy ci rek day facile ci man. Des fois daf may indil problème. Damay woy lii xalaat ma ne ax neexul, mun naa la ko daax woyaat li ne ax neexul. Parce que suñu borom moo ma may mu mel ne dafa am lu ne ci man di ma dee ba lu ma bëgg a woy rek day facile.
Ngoy ko.
Barke yonent bi dama ko bëgg ba dama ko géey caaxaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba may dem studio binduma morceau bi. Best ma ñëw ñu liggéey ko ci 2 heures de temps enregistré morceau bi.
Ah,
Wallahi lazim, Yàlla rek ay buur tamit may dégg.
macha allah, macha allah, rawal.
Ba mu paree ku ko déglu yuuxu. Mais Pape Cissé comme que ku dem ba jege Youssou Ndour, nekk melomaan bu mag xam musique, ba mu ko déglu ne ma bu ma soñoon nga yokk ci lii, ne ma nice na, ma yokk ci lii ak lii ak lii, ma yokk ko ci tamit mu génn gën a extraordinaire.
Rëccu woo ko.
Ñu ñëw tamit best ibil ñu lépp ne def leen lu leen neex, ñuy def lu nu neex ci studio bi macha Allah. Mais Jibi Diop jàpp ci bu baax a baax a baax, Pape Cissé jàpp ci, maa leen di sant di leen gërëm.
Ku def vidéo bi?
Vidéo bi ku ko def nag benn xale bu naan Zulaar, mi ngi nekk ci Jibi Diop muy waa Média Dakar Production, mais tamit ku naan Titof jàpp na ci bu baax.
Ndeysaan. Ok, ci tof.
Moom it ba mu ko gisee Pape Cissé tamit ne ko baskat bu ma soñoon ñu defal ko vidéo, mu ne ko ah yonent bay mel noonu, ku nekk mi ngi xëcc pour bëgg a def vidéo bi, mais dama bëgg ñëpp ñu booloo sotoo ko.
Te
Moo tax mu génnee ñëpp leen a neex. Ma rendre ci hommage nag samay nit ñi nga xam ne dama remarqué ne ñii dañu bëgg Seydina Mouhamed, ku ci mel ne Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam.
Cam soppe na bi, président fondation Kër Rasoul, mooy borom 1111 poèmes yi, le sauveur. Voilà, donc incha allah rabbi lépp dina baax. Donc bu ñu ñëwee si li nga xam nag moom mooy tey jii projet yi, bëgg naa ñu ñëw si génne nga lii. Est-ce que dafa am album wala ay single yi nga xam ni yaa ngi koy waajal? Tamit dañ ñëw si kanam aussi tamit joxe numéro téléphone bi nga xam ni ku la bëgg jot, bëgg si jàpp, même bu du sa numéro yow directement, mu nekk sa numéro manager wala ku mu mënti doon ki nga xam tey jii su ko jotee rek mën a jot Bass Endo pour que vraiment loolu mën a féete boor ba nga mën a liggéey ak sa sago. Est-ce que projet yi fan nga si toll?
Projet yi nag fi ma ci toll mooy liy dox ci man daa bari te bëgg naa ko wone, bëgg naa ko wone, mais metti na. Metti bi mooy nga am marchandise boo ko jaayee tax moo fan nga koy jaayee ji, ndax ay morceau yu bari laa defar ba mu pare yoo xam ne ku ko déglu rek di nga xam ne lii kii liggéey na ko, jël na ci taam. May ñaan rek képp koo xam ne mun nga jàppale Bass ba li mu bëgg a def nam mu ko def ci aaram mu def ko rek, nga jàppale ko te Yàlla tax. Ibil naa ñëpp nag samay porte, muy producteur, muy sama nit ku baax koo xam ne war na ma mun jàppale ma dugg studio enregistré samay morceau, moo xam ay single la, moo xam album la. Parce que tamit il est temps quoi, bëgg naa wane sama bopp ak li nekk ci man. Te sama yaay rek lay xalaat toujours, parce que mag la Te bëgg naa tey lépp lu nit ñi defal seen waajur rek nga def, ma defal ko sama yaay ji mu fekke ko. Parce que tey bëgguma def lenn loo xam ne daal après ci ginnaawam la, dama bëgg lépp lu may def rek mu fekke ko, mu kontaan ci. Loolu rek laa bëgg. Tax na maa ngi tàllal ñëpp samay loxo. Bas am na ay procès yu nekk ci kanamam te bëgg na ko def ba àddina bépp gis ko. Nan ñëw nañ ci jàpp. Jibi Jóob nag bàyyiwul de. Borom Média Dakar production mi ngi ciy jàpp. Baye Sall borom port mi ngi ciy jàpp. Ku ci mel ne Pape Cissé mi ngi ciy jàpp. Mati Mbay mi ngi ciy jàpp. Adama mi ngi ciy jàpp. Sama waa Colobane ñu ngi ciy jàpp. Madame Mbacke mi ngi ciy jàpp. Ku lim daal da ngay jum te bëgguma fàtte kenn. Ale mi ma àndal tamit moom mën naa ne mooy man mooy maay moom. Tey bu dee taxawoon mu ñu ne ci Bas lañ jëm, moom mun na taxaw affronté ko. Ndax jooy na bëccëg ndax man, jooy na guddi ndax man, sama réussite rek la bëgg.
Bala ngay joxe numéro bi, dafa am li nga xam ni dañ ko defal sa xarit Zula, benn single bi nga xam ni artistes yi am na artistes yu ko def, yëg nga ko?
Yëg naa ko nag. Rafetlu ko lool, mu nekk liggéey bu am solo. Daanaan yu bari ndeysaan woy ci daal, mu nekk lu neex. Ki ñu ko defal mel na ne man lañ ko defal, muy Zula. Mais tamit foofu may profité naan nanu dimbale ku ñu war a dimbale ca ba mu koy soxla. Waxewuma ci côté artiste yi de, ci côté maanaam tey nga gis nit xam ne kii mi ngi def lu rafet wala mi ngi def lu baax, nga war ko wone. Comme tey ni nga def nii, jël ma dimbale nga ma, jàppale nga ma, parce que ñi xamuloon Bas, ñi xamuloon tey Bas ci la fan la nekk, ci la lay yëngu, buñ seetaanee tey sunu émission dina ne ah Bas mii kat lii la ak lii ak lii. Kon yaa ngi may dimbale. Nañuy dimbale nit ki ci ba mu koy soxla, parce que sunu yaay Adja Xaar Mbay, yàlla na ko suñu borom gën a may fanu gudd. Dama ko mos a déglu mu ne bu ko kenn xaar ba ma génn àdduna nga di ma rendre hommage, ku may rendre hommage dama ko rendre hommage ci bi may dund. Loolu dafa am solo. Moo tax bi ma gisee sama mbokku artistes yi def lii, dama ci kontaan, am ci mbégte. Ndeysaan ma sant ci sama bopp nag, bëggoon ci bokk, parce que Zula dama xam ci moom lu bari. Ndeysaan dama xam ci moom lu bari, mu nekk nit ku am jom. Damaa dem këram sax des fois di fa fanaan. Boo duggee ci néegam nga xam ne kii ku bëgg boppam la, ku am jom la, ku civilisé la, nekk taalibe Sëriñ Bamba. Ma koy jaale nag ay cousin ku mel ne ñoom Sall Diop, ñoom Alex, temps yi sax ibbi nañ fu bees, macha allah, muy Café L'amour, nekk Pentola lañ sensé tur bi, macha allah. Ma leen koy jaale, di ko jaale waa kër ma dikka ñaak ñëpp daal, ak képp ku nekk am di jàmmam, ak waa Superstar gépp maa leen koy jaale. Mais daal sama mbokk artistes yi liñ ko defal nii, macha allah, man lañ ko defal. Bëggoon naa ci bokk nag, mais comme que ñoom def nañ ko rek, mel na ne man lañ ko defal. Kon alhamdulilah. Comme daal maa ngi baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di siyaar tamit sama jigéen bu baax muy Soxna Awa Thiam, jëkkëram di directeur douane Sénégal gépp, muy ñu ne ñuy nit ñu baax, nit ñu am taalibe, nit ñu bëgg Seydina Muhammad, maa di siyaar. Kon daal fi laay tëjee, di nuyu waa Diourbel, di nuyu waa Colobane, di nuyu ñëpp. Kontaan naa lool ci dalal bi ma dalal.
Jërëjëf Bass Endo, jërëjëf ami internaute. En tout cas merci à Abdou Salam, à Oulimata également, toute la direction. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm si jàpp bi ñu jàpp si émission bi ba mu yemb. Yaay Buzz la woon ak ki xam mooy Bass Endo. Prochainement si beneen numéro ak beneen ndaanaan, incha allah.